Cheikh Ahmadou Bamba, ci boobu résumé bu am solo déjà. Jëwriñ Ndiassé, bi nga yëgee mbir mi, ban jàngat rek nga ci def yow?
Bon, man j'aurais souhaité beaucoup plus d'informations. Parce que argument bi sunu mbokk sénégalais yi wax, bon, c'est un peu des na ko.
Bi ñu wax ni moom la wax.
Waaw.
Waaw.
Bu ñuy wax ni moom la wax, parce que xam nga fii sax léeg-léeg daf ñuy dal léeg-léeg, xam nga taxi privé la. Taxi boo ko jëlee, chauffeur bi dafa war a soumettre ci yow sa bëgg-bëgg.
Le client est roi.
Le client est roi. Waaw, taxi boo ci duggee rek, yow ki kiy dawal sa chauffeur la ba keroog ngay wàcc, lu ko neex nga ko nga war a def. Loolu moom mooy li nga xamante ni mooy règlement bi quoi. Mais dafa mel ni ñiy dawal taxi ñëpp xamuñu règlement boobu. Loo xam sa diine bu sa diine, sama diine daf ma tere ma déglu musique, loolu moom du wax.
Waaw, mais ñiy jottali kàddu yi dañu wax ni daf ni ko mu teg musique.
Waaw.
Mu ni ko moom du teg musique ndax alxuraan lay déglu ak xasida. Mu laaj ko luy loolu.
Waaw, Foofu la fauté waa ji, foofu la fauté ba mu ne alxuraan lay déglu ak xasaayit ak yi, foofu la fauté. Waay waay, parce que ndaw si ba mu duggee ci taxi bi rek mooy borom taxi bi. Mooy borom taxi bi, waaw. Sama diine daf ma ko tere wala sama lii, yow fii boo fi dëkk yooyu boo fi feebaree, bu ñu la yóbbu hôpital, docteur bi bu dee góor jigéen bu ñëwee da nga naan du la laal.
Mukk.
Lay laaj.
Lijjanti moom vraiment. Doo ko lijjanti de.
Doo ko lijjanti, yow na nga wér rek.
Waaw, da nga wér moom.
Am na yoo xamante ne ay discours yooyu demul fële de. Foofu ay règlement ak ay loi, foofu nit ñi duñu waxante. Foofu règlement mooy wax ak kii. Am na yoo xamante ni boo ko waxee bu dëppoowul ak loi ak règlement, am na yoo xam sentiment la. Sentiment kenn du ci basé wu. Non.
Mais comme li nga wax dëgg la, ah, je suis d'accord ak yow, mais moom est-ce que dañ ko ne, est-ce que ah liñ ko jiñ, est-ce que da ngaa war a teg musique la wala tegoo musique? C'est-à-dire liñ ko jiñ.
Mooy problème bi.
C'est-à-dire liñ ko jiñ mooy problème.
Ah, muy loolu.
Waaw, mais am, c'est-à-dire ñun bu ñuy àtte wala bu ñuy wax, dañuy wax ci li nga xam ne moom lañ ko jiñ. Moom dëgg la li nga wax, mën na ne nit boo yoree sa taxi wala nga yor sa boo yoree sa taxi, le client aussi est roi.
Oui, normalement.
Loolu dëgg la. Loi Amérique xaw ma ndax moo fa am ou pas, loolu tamit beneen affaire la. Est-ce que le Amérique am nga liberté yow taximan bi di jël def sa musique bopp, lu la neex nga def si, loolu tamit amul problème. Mais problème bi mooy moom dañ ko jiñ ni dafa séquestré ak tentative de viol. Loolu lañ ko jiñ, est-ce que moom moo def loolu?
Ci péage bi.
Waaw, si péage bi. Loolu est-ce que loolu mooy est-ce que nit ki li sénégalais yi wax ni moom moo fa na la mel. Ñi ko xam, ñi ko jege yépp nee nañ mënul def loolu. Ñi ko xam, ñi ko jege yépp nee nañ nit ku am jàmm la, parce que fu mu toll nii yaa ngi ñëw discuter si moom xasida, ay xasida ak alxuraan lay dégg.
Alxuraan,
Bon, kooku du def loolu. Bu fekkee ni li mu bëgg loolu la gëm, du agressé, du violer, du séquestrer.
Sëñ bi, ñaata sëriñu daara lañ fi jàpp ci violé fii ci dëkk bi?
Waaw, non, mais man gis nga man vraiment du ma jiñ nit lu ma gisul.
Waaw, moo gën a wóor de.
Waaw, man du ma jiñ nit lu ma gisul.
Waaw.
Du ma jiñ nit lu ma comprendre loolu.
Yoo xam nga ci lan ngay wax ni fi mu toll nii, honorable, yaa ngi dem ci njort. Yow fi mu toll nii njort ngay waxee. Njort.
Non.
Man je peux bien comprendre, mën nga protéger sa compatriote sénégalais bu nekk bitim réew di daan dooleem. Et même bien man dama koy protéger. Comprendre, mais dafa fekk loo xamante ni muy que ni xam nga tey ji yow mënuloo wax ndax waay ndax lañ ko accuser dëgg la wala du dëgg.
Moo tax Ba tey ak
Yow mënuloo ko wax. Te da ngay faral sa compatriote rek ba keroog justice di indi confirmation.
Ba tey, waaw, moo tax ba tey waxuma ni deful, ba tey waxuma ni moo def.
Waaw, moo tax man instant yi ñu toll nii man maa ngi traité li journaliste yi wax ma ni loolu la wax, loolu ñii ñoo ma jox sujet bi ne ma lii la ñu wax ni moo xew. Muy lan? Dafa dugg ci taxi bi, ne waa ji changé ki de dugalal ma musique, waa ji ne ko du ma déglu musique. Alxuraan wala xasaayid laay déglu.
Mi ne ko wàcce ma si digg tali bi.
Mu ne ko wàccee ma, da ko war a Da ko war a wàccee.
Si péage bi.
Wàccee ma, da nga koy wàccee.
Ah, léegi est-ce que
Nee na foo amul sécurité moo tax.
Yoonam nekku ci. Yoonam nekku ci parce que non, Amérique du caajaay wala fële wala.
Waaw, wax nga dëgg de yow.
Du caajaay, du du Kaolack, du kërti kërti.
Waaw, bokkul ak si autorité Waaw.
Amérique foo taxaw mais
C'est vrai, ah oui.
Bul violer droit nit ki.
Ah, mais nag Yaa ngi ciy sànni addu bu baax a baax.
Comprendre nga. Comprendre nga, affaire bi yaay nit ki bu ne la bu duggee sa taxi bu wàccee mi da nga koy wàccee. Comprendre nga, parce que foofu fu waay nekk fu ne et puis tout est enregistré. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Foo mënti toll yow, imagine toi que yow nit mën na dawal otom ba ci digg kii, ba ci digg mun na mën ne xam nga foofu ay autoroute la ñuy yor, ay autoroute à péage, te ñoom seen autoroute yëpp c'est filmé.
Moo tax mbir mi kay yomb naa lijjanti.
Ña ngay toog Comprendre nga, ña ñuy toog fa ngay toog. Comprendre nga, di déglu affaire bi di nga yow tey jii, est-ce que xam nga ni Europe tey jii, yow xam nga ko, boo dawalee ci autoroute ba ci yàgg nga panne, amul puus. Amul ay puus nii de wàcc di yëpp ñu lay puus wala nga wàcc ay nu mu tuddati. Nit gaara otoom ñëw di la puus.
Amul yooyu.
Yooyu amul fa de.
Ay takk amul.
Ay takk nii, buum nii, ay ñu lonk la ngay dem di jénn autoroute bi.
Remontaat.
Comprendre nga, yooyu amu fa de. Foofu boo paanee ti da ngay droité woo auto caresse, auto caresse ñëw jël la yóbbu la ci garage bi gën a jege.
Loolu moom am li mu wax mooy. moo fa am.
Waaw moom Li nga wax moom vraiment.
Li am, waaw, mais ba tey rek.
Maîtriser ko, waaw.
Ba tey rek.
Allez-y, honorable.
Baax na.
Sénégalais la.
Oui.
Bu en tout cas compatriotes yu nekk foofu.
Seedeel.
Seedeel lu rafet.
Oui.
Ba pare pour def pétition.
Waaw, ba pare pour def pétition.
Oui.
Donc mun nañ rafet ñortu ni du lu mu def. Léegi nag.
Monsieur député, xaaral ma léegi même.
Jëwriñ.
Daa kii, xaaral, dafa am benn scénario bu ma leen bëgg nettali quoi. Te dama jógee Ngor, man jël taxi. Dugg taxi bi, waaye bi jàkk alxuraan de, di ma jaay diine quoi. Comprendre nga, di déglu alxuraan. Mais ma def ni bëgg a yéegal, bëgg a wàccee verre bi, affaire bi ñuy wàccee verre bi nekku ci. Ma ne ko waaye mais yow sa verre bi du wàcce. Mu jox ma xaw ma genre kele la, xaw ma lan.
Ne la wàcc.
Ma wàccee verre bi, ñu dem ba jël corniche bi, ngelaw li bari, ma ne ko aalaat ma kele bi ma yéegal verre bi. Mu ne ma sëñ bi bàyyi caaxaan waay. Ma ne ko yow sa taxi baaxul, nga ne ma bàyyi caaxaan. Yaa ngi dégg waa ji, sa taxi baaxul. Magum jëmm bu toll ni man am samay soxla di ko daw arrêté taxi dugg ci sa taxi baaxul nga ma xam nga lan la. Waaw, wàccee ma sax ci corniche ba laa wàcc, ne ko sax wàccee ma.
Waaw.
Ci ko lay jaay di naan déjà maa ngi bëgg a déglu samay revue de presse, di def samay kii, muy tàkk alxuraanam bi ci kii, mënuma déglu sama revue de presse. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Comprendre nga?
Mais nga ko jàppal ma revue de presse, mu jàppal revue de presse.
Non, moom man bu ma duggee rek moo war a fay lu mu doon déglu. Lépp bu ma duggee ci taxi, nit boo koy yàpp li nga doon déglu ba nga nekkee yow kese, da nga ko war a fay. Da nga ko war a fay, da nga ko war a fay, da nga ko war a fay, bàyyi client bi, parce que nu mu tuddati, taxi service la. Nit ki mën na dugg ci biir taxi di liggéey, yor ordinateur am. Ñu won ko appel, ñu woo ko appel de travail. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Il faut que ñu jàngalaat taxi yi. Taxi luxe la, taxi luxe la, luxe la war a nekk. Pas bon, je suis désolé que Sénégal waroon nañu am système boo xamante ni dañuy permettre taxi yi ñu leen di mën a changer, di leen renouveler en permanent. Tu vois? Moo loolu moo gën quoi. Mais il faut que ñu man je suis de tout cœur avec mon frère, mon sénégalais bi, ah, je suis à tout cœur.
Waaw, léegi
Et puis ministre Yacine Fall na def quelque chose.
Waaw, gis nañ communiqué, mais léegi honorable, fa nga nekkoon, continuer fa.
C'est que
Jawlin.
Ba noppi na, noppi na.
Honorable kilifa, jëwriñ kilifa la, donc moom lu ko neex mën na kaa def. Donc li ma mën a wax mooy liñ ko jiñ. Léegi est-ce que si yoon bi yëpp li mu def normal na ak normalul, loolu dama si maandu, parce que liñ ko jiñ laay wax. Liñ ko jiñ, ñi fa ne, ñi ko xam nee nañ nit ku am diine la, nit ku baax la, nit koo xam ne la ku pied la. Donc je pense que ni Sénégal dañoo war a am, c'est ce que moom la état war a def. Et j'espère que ni le ministre Yacine Fall dina ko def. Mooy mettre tous les moyens possibles pour assister ko. Parce que nit aussi bu nekkee ci àll am gàllankoor yu mel nii te ñëpp seedeel ko lu rafet, même buñ ko seedelul woon lu rafet, mais surtout ñëpp seedeel ko lu rafet, état bi dafa war a def un maximum possible, mettre tous les moyens, wax ak nit ñi, wax ak le gouvernement américain, wax ak le gouverneur, defe naa Texas la, mu ñu xoolaat ko, def enquête bu nekk en règle. Parce que leer na ma ne bu ñu ko enquêté normalement, bu dee deful dara dinañ ko bàyyi mu.
Te comme ñu ngi njortees ni sax am na ay caméra yoo xamante ni wax nañ mën a nekk ca péage bi, surtout que moom ci péage bi la ñu wax ni.
Normalement du nekkul problème. Mais nag C'est bien que Sénégalais yi alerté, parce que boo alerté wul, dëkk yooyu tamit ay parfois dañuy def lu leen neex. Ah, boo nekkee nit ku ñuul, bu fekkee kee nit ku weex la, mais yenn saa yi ñu jaar foo xam ne waruñ foon jaar. Am na ay bavures yu bëri yoo xam ne am na. Donc le Sénégal, l'État du Sénégal, le ministère des Affaires étrangères, dañoo war a mettre en tout cas toutes leurs forces pour mën a jàppale ko, soutenir ko, parce que ñun aussi su loolu lañ gëm. Loolu moo tax aussi ñu nekk di liggéey que Sénégalais yi, fu ñu nekk ak foo mun nekk, nu mu sori sori sori, boo amee lu la naqari, boo amee loo xam ne teg nañ la ko mu du coono, wala teg la loo xam ne lu dëgg, état bi wane boppam. Donc ñoo ngi xaar ci état du Sénégal, di xaar ci monsieur le président de la République ak le premier ministre ak le ministre de nu mu tudd des Affaires étrangères ak le secrétaire d'État des Sénégalais de la diaspora.
Oui, Chérif.
Chérif Diouf.
Oui, il fait
Ñu def le maximum possible pour que assister cette personne là, Serigne Saliou, pour mu mën a jóge ci lu mu nekk.
Mais honorable itam, xam nga bu fekkee ni ndax xam nga les Sénégalais de la diaspora, bu ñu xasee ba génn, ñenn ñi ci ñoom dañuy.